Bokk na ci suñuy problème ba léegi, comme ni ma ko waxee woon, wa an yasduqa alkaasibu wa yaksiba assaadiqu, maanaam fenkat wala kuy wax lu doxul dëgg, ñi dëggal la di la dimbale, kiy wax dëgg ñi weddi la di la xeex. Loolu yonent bi waxoon na danañ ci yegg. Kiy wax lu doxul dëgg, xamul njëriñ, xamul fulla, te nit ñi xam nañ ne li muy wax du dëgg, kooku la ñuy sponsor di ko dimbale, waaw, di siwal mbiram, di ko réyal, di ko màggal, di ko jox seen alal, di ko dimbale muy dem ci kanam. Ki nga xam ne dëgg ko tax a jóg muy wax dëgg, ñi koy xeex, di ko suufeel, di ko tuumaal, ndax loolu egguñ ci. Yegg nañ foofu. Te loolu dem na ba yegg ci buñ demee ba jaaxle fiñ war a dem ñi àtteel ñu, moo xam police bi la, moo xam ca code ba la, moo xam ca chef ba la, foo xam ne kilifa la goo xam ne yaakaar nañ ko, buñ jaaxlee fa lañ war a dem. Soo demee fa nga fekk fa la problème bi ëppee. Waaw, da nga fekk ku am dëgg, comme amul xaalis wala dëkkut ci réew mi wala xamuñ ko bu baax wala amul gannaaw, ñu lëmas dëggam nga denc ko jox ko ay fen. Da nga gis koo xam ne li muy wax dara du ci dëgg, dégg nga, waaye am na xaalis wala am na gannaaw wala xam nañ ko ci ay gaaraat, ñi lëmas ay fenam denc ko jox ko dëgg. Ndax yegguñ foofu? Ndax yegguñ foofu? Loolu feebar gën na koo bon. Dëggal fenkat, weddi ku nekk ci dëgg, loolu fen gën na koo, loolu feebar gën na koo rëy. Yegg nañ foofu. Bokk na ci li ñu yonent bi diggoon na danañ fa yegg, mooy bu ñuy dénkaane jamfaakat yi la ñuy dénk. Jamfaakat yi, bu ñuy dénkaane suñ alal, jamfaakat yi lañ koy dénk, ñiy wuruj, ñi nga xam ne loo leen dénk ñi lekk ko, balaa nga cee jot di nga yéeg wàcc, yéeg wàcc ba bëgg a dee. Danañ yeggi foofu. Moo waral léegi keesi alal, keesi xaalis, keesi kër, keesi keesi keesi, kenn xamul nu mu toll. Foo toll rek ñi ngi teglante pépa yi, problème yu dul jeex. Lu ko waral mooy dénkaanekat bi ak ka muy dénk. Kii dénkee dafay dénk jamfaakat, muy ku wóorut. Waaw, ku wóorut benn, ku jubadi, wala nga dénk ku jàngut sax, wala nga dénk ku jàngut sax, ku xamul dara, koo xam ne li nga ko dénk xamut ko, mu yàq ko. Te loolu dafay dem ba ci ni ñuy amee jumaa yi. Léeg-léeg nga gis jumaa joo xam ne nañ koy amee du dëppoog sunna, du njulli ma du rafet, njàngam alxuraan ma du rafet, la ñuy dox ci jumaa ji du rafet. Lay problème ba mooy kañ dénk jumaa ja la man ta omat nit ñi parce que xamuñ ko, waaye kenn ñi mu la wax, ku ko wax dee, ku ko wax dee. Benn borom mbooloo la wala borom jalang la boo xam ne loo def mu dem yóbbu la ci jalang yi ray la. Ku wax dee. Ma misaal ko ci jumaa yi comme ci laa nekk, waaye noonu laa koy misaalee ci office yi. Léeg-léeg nga gis office boo xam ne kañ jiital ca NGO ba mënul liggéey ba daaneel compagnie ba. Léeg-léeg nga gis daara joo xam ne ustaas ba ñu wax ne mooy jàngal xale yi, moom dafa waroon a dem jàngi. Alifun baawun bu ko rek sax mënu koo joxe, faatee bu ko rek mënu koo tëri, dajale xale yi ci koñ bi di leen tardeel rek. Sama xale yi dem nañ daara, buñ demee ba am 15 at, 20 at duñ xam dara, fekk ñi nga tardé ci ustaas ba. Léeg-léeg ci government yii rek, léeg-léeg ñu tànn président wala ministre wala député boo xam ne dafa waroon a dem yokki njàngam, liñ ko dénk xamu ca dara dara dara, waaye comme salaire bi baax na rek moom dana ko topp, jaral na ko bakkanam. Su ko defee fan la réew di demee kanam, fan la développement di amee, mbokk yi, fan la? Loolu mooy dénk jamfaakat wala dénk ko xamul dara. Danañ ci yegg. Yonent bi waxoon na ko sallallahu alayhi wa ala alihi, da ngeen di dénkaane seen alal wala seeni liggéey di ko dénk jamfaakat wala koo xam ne li ngeen koy dénk xamul ko.
Mu yàq rek di dem. Yegg nañ foofu. Bokk na ci liñ doon fàttali suñ bopp, fàttali ko jaami Yàlla yi ci jamono boo xam ne ñu ngi ci problème yu dul jeex, rawatina feebar yi ngay dégg. Te ci foofu laa jëm si woon de, dama ci egseegul, ndax li ko waral mooy ne programme bi jeex na, Lamine won nañu ne suñ tayam jeex na, waaye foofu laa jëm si woon. Insha Allah danañ fa yegg si pour xamal la ne feebar bu ñu mën a dal danañu dal. Lu tax? Parce que ci ñun la jógee, ci suñuy loxo ak suñu fàgguteef ak mooy ndigali kilifa bi nga xam ne mooy kilifa kilifa yi, muy yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi. Ñi yemal foofu ba beneen Friday. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp, yal na Yàlla xaar ñu, xaar suñu njaboot, xaar suñu réew, xaar suñu kilifa réew, xaar suñu kilifaay diina, musal ñu ci feebar yu bon yi ñuy dégg yépp, feebaru saahir, feebaru baatin yi ma doon waxtaanee léegi. Yal na Yàlla xaar ñi ci. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.